Yi ñuy jàngee ci taxawaay boobu ak ci mbir yooyu mooy buñ ginnaaw bu ñu tënkee nax yooyu, bon, bokkaat na ci nax yooyu tamit ba léegi mooy ñëw di la wan ne la man lu baax laa la bëggal. Wa qaasamahuma inni lakuma la min annaasihin. Ndax seytaane bi mu ñëwee daf leen waatal ne leen man dama leen bëggal lu baax, ndax an naasix mooy man yuhibbu laka al xayr, ndax an nusxu min al islaax mooy koo xam ne loolu baax ci sa mbir dala bëgg a yëwanal sa mbir, kooku lañ tuddee naasix. Seytaane bi mu ñëwee dafa ñëw ne leen man lu baax laa leen bëggal. Moo tax ñu naan moytul ma màggatum yor yor. Màggatum yor yor mooy xaar ba nga xëy mu dugg sa kër tas ko, nga ñëw fekk kër ga di jër jëri, doo xam lan la, fekk am na ko fa jaar naan la man sama doom maa la mag, xam naa loo xamul, nangam sàngam, na ngaa xamul rek, fexe ba yàq sa bopp. Seytaane noonu la leen def, màggatum yor yor la leen def, ñëw dikk naan leen inni lakuma la min annaasihin, dama ñëw di leen laaye biir, xam naa lu ngeen xamul, maa leen fi jiitu, man def naa fi ay junni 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 at, fii laa nekkoon, yii fii li fi nekk yépp xam naa ko. Chaque fois yooyu la nit ki di jëfandikoo, fexe ba gagner sa confiance, def loolu loo xamante ne après njuumte lay doon. Moo tax nit war a moytu yu mel noonu. Beneen bi ci des mooy waat yi mu waat. Yenn ci borom xam tafsir dañ wax ne ki njëkk a waat ci lu dul dëgg mooy seytaane. Li tax mu nax aadama bokk na ci mooy waat ci lu amul, te waat bi da koo dëgëral, ndax daf ne fa qaasamahuma inni lakuma la min annaasihin, mu taakid ko billah, laam jooju noonu dafay ànd ak li ñu tuddee laamul qasam lañ koy tuddee. Waxul sax fa aqsama lahuma, daf ne fa qaasamahuma, mu mel ne comme ñoom dañ doon bañ di delloo li mu leen di wax, muy waat di waat, fexe ba convaincre leen ci waat yi. Moo tax leen ci borom xam-xam salaf daan wax naan man xadaana billahi xadaana, ku ñu nax ci Yàlla di nga ñu nax. Ndax ku gëm Yàlla dafa am benn, mën nga wax légèreté bu nekk ci moom, muy benn naïveté bu nekk ci moom, ndax boo ko jaaree ci Yàlla rek facilement da nga koy am. Nit boo ko bëggee nax ci Yàlla, pour nga nax ko dafa yomb, ndax nit lu mu gëm nax ko ci dafa yomb. Bu nit ki gëmee Yàlla, Yàlla ñor ko bàgg ci moom fenn fi, nga wan ko loolu ba mu àggale la ci boppam fenn fi, facilement mën nga abusé wu ci loolu, nax ko. Seytaane loolu la def. Comme xam na ni aadama mi am na fu ko Yàlla àgg, mu jaare ko foofu di ko waatal ci Yàlla ne ko moom lu baax la ko bëggal. Bi ko kooku gëmee ci waat yi mu ko waat, mu daal di koy nax. Loolu tamit nit ñi war nañ ci bàyyi xel. Mën nga wax ne ba léegi lu nit ñi di jëfandikoo la. Am na ci nit ñi bu ñu la xoolee, xool sa kanam ak say xëy na ni nga mel, xam ne yow mi war nga yittewoo mbiru diine, waat yi daal di jolli. Dootuñ sax waatati ci lañ daan waat, Yàlla lañ lay waatal ak yonent bi sax, te yonent bi kenn waru ci waat, mais comme xam nañ ne xëy na am na foo ko teg mooy sa royuwaay, ñu commencé la waatal ci moom pour gën la mën a convaincre. Voilà, kon waat yi des fois li Yàlla waxoon rek, ittaxadu aymanahum junnatan, waat yi dañ koy làqatoo ak pour mën ci faj yi nga xamante ne mooy seen soxla. Kon wane tamit ci kaw ne dama laa bëggal lu baax, fekk ne kii lor la la bëgg, sa alkande la bëgg, loolu tamit pexe seytaane la. Te loolu tamit ba léegi bu ñu ko delloowaatee si jamono ji ñuy dund, ñi fi nekk di ay soldaaram, loolu la ñuy dund ba léegi. Lan la ñuy wan àdduna bi mooy ñoom civilisation lañ bëgg, jàmm lañ bëgg, ay paix, baatu paix ngay dégg, baatu humanitaire, humanisme, genre ki slogan yu ngand yooyu rek ngay bëgg. Te wallahi deret ji tuuru ci àdduna bi ak fitna ji fi am, à 99,99% ñoom la, ñoo koy togg di rendi doomu aadama yi, di rey doomu aadama yi ngir seeni propre intérêt. Ku àttana jël ay doomu aadama di jaay, di jël alal ji dem di dund ak say doom, fekk nit ci këram mu nekk gor, nga jël ko dugal ko ci ay bato, ànd ak moom jëm ak moom Amérique, ñi di dee ngay sànni ci ndox mi, jën yi di lekk, dem ba àgg ñi ngi ci nga teg leen ci ay marché di waxaale di jaay, jël alal jooju di ko yóbbu. Kooku mën nga jàngal nit ñi jàmm wala bëggal nit ñi jàmm? Mën nga wëlbatikuwaat ñëw sol soldaaru jàmm naan ay peew ak ay yooyu. Waruñu woon sax wax liñ def ci àdduna bi ci yàq ak liñ fi tuur ci deret, ci millions yi doomu aadama yi ñu fi taal ngir ñoom ñu mu nekk ci seen confort bi ñu nekk tey. Mën nga wax ne li ñuy dund ci confort bi ñuy dund yépp, ci deretu doomu aadama yi lañ ko manqué. Bokk nañ ci ñun africains yi nga xamante ne ñun ñooy les sacrifiés. Ba léegi ñu ngi fiy ñëw di ñu nax, di jël suñu alal di ko yóbbu, di ko lekk, di ko dunde ñoom, di ñu gën di nag bu buux ci ndox mi, ñuy gën di dugg ci biir. Wan nañu démocratie la, am ngeen démocratie, ku def élection daal ñu ne la yow démocrate nga. Démocratie mooy élection quoi, te élection yi ay wuruj la ak tappale yu kenn xamul. Léegi chaque fois tamit wan la ci kaw ne lu baax laa la bëggal, lu nangam sàngam, mu ngi noonu. Mooy chaque fois li ñu tuddee sapeur pompier pyromane, mooy kii taal sa kër mooy ñëwaat daw wëlbatiku ñëw yore otoom naan xaaral ma fayal la tàkk bi ku ko taal, fekk ne moom moo ko taal. Loolu moom moo la seytaane di def, mooy ñëw di wane ne lu baax laa la bëggal, fekk ne daf la bëgg a lor. Mu bokkaat ci tamit ba léegi mooy taaralal la àdduna, taaralal la àdduna ba nga fàtte kër gi nga jóge woon, nga xam ne fa nga war a dellu. Seytaane tamit bokk na ci li mu waxoon ne qaala rabbi fa bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fi l ardi wala ughwiyannahum ajmain.
Léegi yi ñuy jëlee ci xew-xew boobu ak taxawaay boobu, bokkaat na ci ba léegi yi ñu ciy jàngee mooy doomu aadama dafa faible, ndax doomu aadama dafa bari ay tentation, te léeg-léeg day àgg ci moom foo xam ni pour mu muñ ko day jafe. Léeg-léeg suñu bëggee ñun ak bëgg lu neex ak yooyu daf ñuy fàtteloo léeg-léeg risques yi nga xam ne moom la ñuy courir. Ndax boo xoolee seytaane foofu rek la jaaree aadama, bëggloo ko ak xemmem loo ko ak yu mel noonu rek ci la ko topp. Shajaratul xuld, mulkin la yabla, ma nahakum, yu mel noonu la ko wax ba fàtteloo ko conséquence su li ko Yàlla waxoon ne ko fatakuna min az-zalimin, conséquence su jëf bi bu ko defee lan moo ciy juddoo. Te li waroon na ko fàttaliku, ndax seytaane daf ko wax baat boo xam ne daf ñuy fàttaliwaat li ñu Yàlla waxoon ne inna kayda seytaani kaana daifa. Mooy seytaane lu ay nas ak nocceem bëri, chaque fois day am faay boo xam ne boo taxawee tuuti fàttaliku xoolaat di nga xam ne li jàllul daal, ça ne colle pas. Ndax lan la wax ci aadama? Daf ne ko maanahaakuma. Kan la ko wax? Waxul maanahaakuma allahu de, bu doon laahu la wax nga ni xëy na keneen la koo xam ni amul lu muy concerne, mais def na ko maanahaakuma rabbukuma. Sa rabb bi, rabb lan mooy rabb? Ki la sàkk moom la, loo am mu defal la ko. Mu ñëw ne la kooku lim la sant daf la ko sant pour yàqal la. Est-ce que ku mel noonu war nga ko gëm? Waroo ko gëm. Baatu rabb bi mu jëfandikoo bi mu koy convaincre ci Yàlla, mais loolu boo taxawee tuuti waroo ko déglu. Sa borom bu la sàkk defal la loo am, rabb nga xam ne mooy ki la taxawu, mi ngi jógee ci at tarbiya, mooy ki nga xam ne moo lay taxawu defal la lépp loo am, moo la ko jox. Kooku nit dina wëlbatikuwaat ñëw ne la kooku daf la tere dara parce que daf la bëgg a yàqal, wala daf la digal dara parce que daf la bëgg a yàqal, nga koy gëm. Loolu mooy wane ne kon seytaane ay pexeem boo ko seetluwaatee tuuti xam ne ak nooy ak woyof mi ngi ci. Kon doomu aadama ci boppam moo faible. Mooy li kenn di wax naan gaay yi nekk tey di noot nit ñi amuñu doole, ñun ñoo faible. Ñaar yooyu am na différence, ñaar yooyu am na différence trop. Mooy ñoom amuñu doole, mais ñun ñoo faible. Mooy ñun bu ñu faible woon li ñuy def du am. Loolu rek lay tekki. Kon li ñuy def tey mu yëm nit ñi lu bari ci àdduna bi, ci yàq àdduna bi, détruire àdduna bi, noot nit ñi, noot xelu nit ñi, tàqale nit ñi ak seen diine, ku fi bëgg dara lu uteeg ñoom seeni bëgg-bëgg ñu xañ la jàmm, diaboliser la, façon fitna bu ne ñu teg la ko ba nga mujj ñëw fekk si leen ci liñ bëgg. Loolu noonu li tax ñoom ñu mën koo am mooy ñun ñoo faible. Loolu lay tekki, loolu lay tekki. Tayib, mu bokkaat ci tamit ba léegi mooy doomu aadama bi nga xamante ni, wala aadama mi nga xamante ni moom moo xañ Iblis li mu amoon, cër bi mu amoon. Il faut que soxor nekk seen diggante, ndax dañuy wax ne moytul ki nga xam ni dañ koo dàq ci xéewal te am ku tax ñu dàq ko ci xéewal googu. Li ci ëpp keñaan dafay nekk ci seen diggante, te loolu moo am ci diggante aadama ak ki nga xamante ne bi moom mooy Iblis. Mooy li mu waxoon ne araaytaka hada alladi karamta alayya la in axartani ila yawmi alqiyamati la axtanikanna dhurriyatahu illa qalila. Tayib, mu bokkaat ci liñ ciy jëlee tamit ci xew-xew boobu mooy soxor baaxul, muy xasad di keñaan. Mooy Yàlla lu mu defal nit ci lu baax yéene ko ko, boobaa yow dina la jariñ te du la lor insha allah, ndax xéewalu Yàlla yaatu na. Nit ñi da ngay relativiser Yàlla lim li mu li mu li waxoon: nahnu qasamna baynahum maichatahum fi lxayaati dunya wa rafana baadahum fawqa baadin darajat li yattaxida baaduhum baadan suxriya. Mooy doomu aadama yi il faut que complémentarité am suñu diggante, ku nekk ak ni la Yàlla joxee, ku nekk ak ni la Yàlla mayee. Des fois nag yaa ko dul gis, di gis li ñeneen ñi am. Mooy tax yonent bi waxoon alayhi salaatu wasalaam: bu leen di xool ñi leen féete kaw, de leen xool ñi leen féete suuf, pour ngeen bañ a weddi mbugalu xéewalu Yàlla ci yéen. Mooy doomu aadama léeg-léeg moom yi ko Yàlla jox ci ay mbir ci xéewal te mu nekk lu yaatu loo xam ne yemul rek ci wàllu xaalis ak ni ko ni ñu bëri foogee matériel bi ñuy wax nii, mais ci anam bu bëri la. Bi ci gën a am solo mooy diine gi la Yàlla jox. Yàlla may la jàmm, may la sago, may la wér. Yooyu yëpp ay xéewal yu màgg la, yu rëy rëy la. Yàlla def la jullit, def la doomu aadama, bu ko neexoon mu def la lu gën a doy di ci mbindeef yi, nit ñi di la doye dal ak di la suufeel. Yu bari ci yoo xam nit ki war na ci mën a delloo boppam pour gis xéewalu Yàlla ci moom, mais léeg-léeg dañ koy fàtte ndax li ngay teg sa bët ci yeneen ñi Yàlla jox ñeneen ñi, te dara waru la ci ñooñu ngay teg sa bët ci ñoom ñoo la ëpp ay xéewal. Amaana ñoom am na lu ñàkk loo xam ne Yàlla may na la ko, loolu moo leen gënal ñoom alal ji ñu yor. Maanaam am na xëy na ku yor alal nga gis ko yow yaakaar ne moo la ëppale xéewal, lu la Yàlla may yow xañ ko ko moom, moom loolu moo ko gënal alal ji mu am, bu ko mënoon am jaral na ko ñàkk alalam, te yow am nga ko. Mais des fois da nga koy am ba pare mu tuuti trop ci say bët, doo ko gis loolu. Moo tax kon soxor amul solo. Lu Yàlla jox nit yéene ko ko, da ngay am jàmm. Am na xadis bu ci ñëw, donte xadis dañ koo jam jam wéram, mooy bi yonante bi alayhi salaam toogee ci jataay ba mu yàgg mu ne saxaaba yi am na kuy nit ku bokk ci waa aljanna kuy ñëw léegi ci jataay bi.
Ñu jékki-jékki benn ci saxaaba yi tëll, mi ngi yore ay dàllam, mooy koo xam ne yëgul dara ci yaramam, moom xamul sax ne wax nañ ci moom dara. Dafa jàpp woon bay soog a ñëw, sikkim baa ngi tooy ak ndox, muy ñëw ci mbooloo mi, daal di ñëw rek fa mbooloo mi yam mu toog, yëgul sax lu xew. Gaa yi xoolante ne kii lay wax. Ñu toogaat si ëllëg sa mu waxaat même chose, même personne bi ñëwaat. Abdullah ibn Amr ibn al-As ne leen man dinaa leen ko toppal ba xam, espionné ko, xam waa ji lan la làqatoo di ko def, lu tax yonent bi waxal ko lii. Bi waa ji jógee di ñibbi, mu dab ko ne ko dama xaw am problème, jafe-jafe sama kër, dama bëggoon fanaan sa kër, est-ce que mën na nekk? Kooku ne ko nañ dem. Mu dem fanaan ak moom pour espionner ko, gis ne kii deful ci jaamu Yàlla ñoom lu ñu deful, wax dëgg Yàlla gisul benn particularité ci moom. Kon lan la war a doon? Bi mu nekkee ak moom daal ay fan gisul dara lu ko jaaxal. Gis na waa ji bu tëddee guddi dina wëlbatiku di tudd Yàlla, bu demee ba fajar guddi gi sori, fajar di waa jege, mu jug jàpp julli, xaar bu fajar jotee mu dem julli. Yooyu daal la gis ci moom. Bi mu ko demee bay ñibbi ne ko nag dinaa du ma ñibbi te waxuma la li taxoon ma ñëw fi, expliquer ko li taxoon ma ñëw fa. Kooku ne ko li nga gis dong laay def, du leneen, lii rek moo fi nekk, awma leneen lu may def. Ba muy dem mu daal di fàttaliku ne ko ñëwal, am na lu ma fàtte. Mu ne ko lenn. Mu ne ko sama xol bi denc lu ma ci kenn lu bon, denc lu ma ci kenn lenn. Ku Yàlla defal mbir, lu mu nit ma Yàlla defal mbir ci xéewal, sama xol da ciy tàlli. Abdullah Ibn Abbas Omar, Abdullah ibn Amr ne ko yaa ngi soog a wax wax ji, yow kay lii la, li nga am nii, loolu moo ñu të ñun, loolu mooy suñu problème. Lii ngay xeeb nii yow jàppee woo ko dara, lii mooy problème bi, muy xol. Xadis bu ñu jam la, mais maanaa bu yaatu la am. Moo tax kon Iblis, gis nga li ko keñaan jural, li ko soxor jural, juralu ko dara lu dul Yàlla dàq ko ci xéewalam, dàq ko ci yërmandeem. Te kim doon xéew, kim doon soxoree di ko jéem a yàqal, Yàlla jox ko. Mooy li ma waxoon, summa jtabaahu rabbuhu fa taaba alayhi wa hada. Mooy ne kam doon jéem a yàqal sax, gis nga après li Yàlla wax, Yàlla da koo jël jegeel ko boppam, jéggal ko la mu defoon, daal di koy teg ci yoonu njub ne ko demal. Kon yàqalu ko, boppam la yàqal. Moo tax soxor muy xasad, ki nga xam ne moo koy def moom moo ciy loru, du ci lor ki nga xamante ne bi moom la koy jëmale ci moom. Mu bokkaat ci tamit li ñu jàngee ci taxawaay bi mooy yërmande ji Yàlla am ci ñun doomu aadama, ak bëgg bu ñu bëgg ak bëgguñu sauver. Ndax wallahi alazim, bi xew-xew boobu amee, seytaane tëkku aadama, bu leen Yàlla jëloon rek jóor leen ci àdduna bi bàyyi leen fi, kon doomu aadama yi alku nañ bu yàgg ndax pexey seytaane. Waaye Yàlla subhanahu wa taala ngir wattuñu ak sàmmuñu, mu jaarale aadama fi mu ko jaarale pour aar ñu ci diggante suñu diggante ak seytaane ak ñi nga xamante ne ñooy kuréelu seytaane. Loolu tamit dañ ciy jàngee ne seytaane kenn mënta dox sa diggante ak moom ku dul Yàlla. Bis bu nit ki soree Yàlla rek, seytaane këf ko. Moo tax saa boo soreelee nit ñi ak Yàlla, xamal ne yaa ngi wooteel seytaane. Moo tax fi ñaari kuréel ñoo fi nekk, kuréelu Yàlla ak kuréelu seytaane, comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee ne alladina amanu yuqaatiluuna fi sabilillah walladina kafaru yuqaatiluuna fi sabili shaytan aw fi sabili taaxut fa qaatilu awliyaa shaytan inna kayda shaytaani kaana daifa. Mooy ne ñi liggéeyal Yàlla ñoo fi nekk ak ñiy liggéeyal seytaane. Képp koo xam da ngay soril nit ñi Yàlla ci ay caaxaan wala ci réer wala ci lu mën a doon, yaa ngi wooteel seytaane, yaa ngi koy wooteel. Seytaane moom Yàlla moo mën a dox sa diggante ak moom. Moo tax al xaafid ibn Kathir nee na ñetti bërëb yi nga xam ne yépp ci la Yàlla subhanahu wa taala tudd pexey seytaane ak ni muy nootee doomu aadama, dafay tudd noon bi nga xamante ni mooy noonu nit, ne la naxanteel ak moom, rafetal sa diggante ak moom, mën nga dem ba am sympathie, mën nga dem ba ay sentiment am ñëwaat, mu daal di nekk sa waay. Waaye noon bi nga xam ne mooy noonu seytaane bi moom, saa bu ko Yàlla tuddee def naan dawal nga làqatu ci Yàlla, ndax Yàlla rek moo la ci mën a aar. Moom loo koy jéem a neexal mu lay gën a alak, di la gën a sonal, kon na nga ko sori.